Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Bëri na ñoo xamante ni dañ may laaj kan mooy Oustaz Fadel Ndiaye, kan mooy Cheikh Fadel. Laaj yu bari laa ciy faral di jot. Moom moo tax ma indil leen tey jaar-jaaru Oustaz Fadel Ndiaye, nga xamante ni dañ ko cay dalal muy wax jaar-jaaram ci laataa moo gis alxuraan ak sunna, ak fa mu jaar ak na mu jàngeek lépp lu ci aju. Su fekkee ne bëgg nga koo xam, topp ñu, dinañ la won jaar-jaaru Cheikh Fadel. Moom ci jëm boppam moom mooy wax jaar-jaaram. Barakallahu fiikum wa jazakumullah xeyran.
Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Barakallahu fiik wa ahsana ilayk, Cheikh Fadel. Tey bu ñu bëggoon a xam tey kan mooy Cheikh Fadel, maanaam fu mu juddoo, fu mu yaroo, fu mu jàngee, bu ñu bëggoon a xam loolu ak lan mooy spécialité am tey, bu ñu ko bëggoon a xam tey, loo ñuy wax, Cheikh Fadel? Barakallahu fiik wa ahsana ilayk.
Ak njabootam, su màggal jotee ñu màggali. Waaye nag fi ñu doon jàngee ñu magoon sax, waaye jeune la woon bu faatu ci koñ bi ñu dëkk. Loolu gën ñoo motiver pour ñu ko bëgg a ñu wax suñu waajur dañoo bëgg a dugg ci Hizbut Tarqiyyah. Baax na, xam naa wax ji ñoom jàppuñu ko si bu doon loo xam ne mën naa am lu dëggu la ci ñu. Loolu ba ko xale lañ ko jàppe woon rek. Ci diggante boobu noonu may waaju dugg ci Hizbut Tarqiyyah rek, ci laa maa ngi woon collège. Ba ma demee collège tamit, ndax bañ ma dugalee ci école arabe ci ba may 5 at, ba may 7 dama dugg tam école français. Waaw, xam nga Sénégal li mu doon demee, dañuy def groupe A, groupe B. Su ma jàngul français dem jàngi li nga xam ne mooy arabe bi. Ba ma demee collège tamit, foofu dafa am da ngay choisir espagnol, arabe. Ma choisir arabe. Choisir arabe boobu moo tax ma dajeek ay mbokk ñoo xam ne ñoom ñu doon góorgóorlu sunna. Ba ma ñëwee quatrième, ma seetlu ci ñoom ba ñu jaamu Yàlla, suñuy ñu respecté jaamu Yàlla bu baax, am jàkka foofu di waaraate. Ndax amoon nañ organisation ñoom bu tudd AMD, Association des musulmans de Dakar. Kon ñu amoon organisation su ma gis leen ñuy ñëw di waaraate saay bu li nga xam ne moom mooy su nekkee ci récréation, su heure julli jotee ñu génn daal dem julli ji bañu fa. Te ñun ñi nga xam ne ñooy murid ak tijaan ñëpp nag, waaw, ñoom rek ñu doon jëm julli ji. Waaw, te man jamono ji ma ngi bëgg a dund li nga xam ne mooy diine. Waaw, ma jege leen, tàmbalee suñuy julli ji, ma génn ànd ak ñoom daal di julli ji. Ci noonu ma tàmbalee ànd ak ñoom dem di jàngi. Mbokk yi ma tese woon ñu ngi doon jàngi ak ci Xasan Ka. Ci laa tàmbalee dem ak ñoom di jàngi. Mbokk yooyu noonu laa tàmbalee kon ànd ak ñoom dem jàkka ja, jàkka école bi. Suñu julli ji ma julli ji, suñu de waxtaan ma déglu, ba gis na dañuy jàngi, ma ànd ak ñoom ñu dem ci kër Xasan. Mu doon jàngale tafsir, say mu jàngale li nga xam mooy xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma tàmbali fréquenté fa mu dëkk, fréquenté jàkka jam doon jullee, dafa dem tamit dafa di jullee ajuma. Ay ñu bari dafa jaar ci asatise yi ñu doon xutba foofu, moo xam Omar Sall, moo xam Ahmed Demba Sow. Dam tàmbali tamit di dem li nga xam ne mooy xayaatu saxaabu Ahmed Demba Sow. Tàmbali tamit jàng nga xam ne mooy fiq ci Ahmed Diène, benn ndongo bi nga xam ne mooy Alioune Gueye. Def naa jàng naa fa 5 at ak ñoom Buluuxu Maram. Ci diggante boobu nag may dem di jàngi, dem ci kër Xasan, fréquenté lu bari, dem ci dem julli ci, donte maa ngi doon jàpp ba tey man nag maa ngi nekkoon ci li ma nekk. Ci laa dem ba xam ne lii nii mooy dëgg. Processus laay wax daal, nekk dama xëy ne bana déedéet, damaa nekkoon ci li ma nekk pare nag, waaye di ànd ak ñoom di jàngi. Ndax li ma doon soxla woon ci jamono jooju noonu mooy jaamu Yàlla, nekk ci jaamu Yàlla, nekk ci piété comme ni ñu ko mën a waxee. Ndaw yi ko doon def mooy ci école bi ma nekkoon yëpp ak koñ ba yëpp, ndaw yi ko doon def mooy ndaw yi nga xam ñooy askan seen bopp ci sunna. Yeneen ndaw yi nag, donte mën nañoo nekk murit, mënoo nekk tijaan, du leen tee ñu dem fowi, du leen tee ñu dem defi leneen. Waaye ñii daal laa gisoon man, li ma bëgg ci ñoom laa ko doon gis.
Ñoo mag mu dat mu nam Hizbut Tarqiyyah, waaye Yàlla mayu ma woon, Yàlla ku la Yàlla naree jubal rek ma dem ci foofu. Noonu daal laa dem ba xam ne lii mooy dëgg. Xaw ma nag sax, xamatuma sax ñaata weer la ma jël, waaye daal jël na ay weer, ndax maa ngi doon fàttali su ma toogee ak ñoom ñuy wax ci sëñ bi, dafa doon metti lool ñuy tudd sëñ bi, donte maa ngi doon ànd ak ñoom ñoo di jàngi. Yenn saa yi sax ñu tooñ ma, xam ne am ñu provoqué ma ci mbir yooyu. Yenn saa yi ñu bëgg a changer sama tur, mu naqari ma lool. Ku ma wax beneen tur, ñu bëgg maa tudde Muaz, ma ne Sëriñ Fallou laa tudd, bu ma kenn changé sama tur, Sëriñ Fallou lañ may woowee. Mais ci jàng daal mun naa wax ne sunna ni ma gisee mooy ci processus jàng la, mooy nekkul damaa ñëw rek daal di koy gëm booy wala doxalin boog muy ma jël saraf, waaye ci jàng, tàmbalee jàng ci surtout nag Xasan Ka, ci la dem ba mbir yi daal di leer sama bopp. Kanta di ñëw ci comparé mbir bi nga xam ne mooy sunna gi doon dund, li nga koy jàngate ak loolu jàng fële ak jëmmi sa waajur murid lañu dem ci daara joo xam ne ay tijaan lañu. Loolu la fekk nekkuloon problème, ndaxte ñoom dañoo xam ka doon jàngale foofu bu baax, mu nekk sax mujj ba nekk dëkkandoo, dëkku woon foofu, waaye fa la daaraam nekk, dafa dem ba nekk dëkkandoo bu ñu xam. Sama mag jàngee fa, ñu xam ko ba fa la jàngee ba am bac. École boobu moom su doon dem la fa doon jàng, du nekkuloon insisté woon ci diine, lan doon jàng rek mooy arab ak alquran. Ci doon insisté yenn saa duñ jàng ay yenn xadis, bind ko ci tableau bi, sharh ko, yenn mbir, yenn ñaan yi nga koy jàng par kër. Kon foofu moom nekkuloon insisté woon ci ay diine wala ci ay téere yoo xam ne téere yi diine la. Waaye ak ci wàllu xam li nga mooy tariqa murid nag, li ma doon def rek mooy mën nañu wax ne foraatu la na, nekkuloon ci mbir boo xam ne structuré ñu ne lii fiy jàngale mooy yoonu murid. Doon naa dem ci ay kuréel amee ma dem di déglu Sëriñ Sambay lu baree bari, déglu ay waxtaan. Yenn saa yi ma gis koo xam ne jàpp naa ne kii ci tariqa boobu bokk, am na lu mu xam, ma ànd ak, doon nañ ànd ak ñaari nit ci ma xamoon ñu bokkoon classe, ñu dem fa ci guddi ga mu ñuy jàngal yenn mbir yi. Waaye nekkuloon tamit loo xam dafay insister torop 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 ci ab téere moom day jël nañ téere bii ci wàllu di jëm ci tariqa yooyu. Moo tax lañ ci xamoon ab vision la bu général, gisin la woon bu général. Ñu ngi ci gëstu dëgg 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 ba duggaat ci biir, mooy ginnaaw bañ ci génne ci lañ ci gëstu nañ ca war a gëstoo ba xam lépp li mu lambul. Waaye ci diggante 15 at yooyu moom lañ ci xamoon rek mooy liñ ñu yar ak liñ doon foraatu ci tariqa boobu ak lañ ñu jàngal ne mooy ak taalibe, mooy ak murite. Naam.
Barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum, Cheikh Fadel. Gannaaw ba ñu waxee lenn ci ni nga xam ne doon nga gisee sunna, alhamdulillah, yal na la Yàlla saxalit te saxal ci ña sa nekk, ña sa newul Yàlla newal leen ci. Léegi tudd nga fi lu mel ni AMD it aussi, Yàlla leen Yàlla saxal. Tudd nga fi it ku mel ni Cheikh Hassan, Yàlla na ko Yàlla wéral, Yàlla na fi yàgg lool, ànd kook wér. Ñi bëggoon a xam Cheikh Fadel, gannaaw loolu yëpp nga jaar ba gis sunna, tey yan changement la sunna def ci yow, loo xam ne newul woon ci yow, sunna def ko ci yow? Loolu bëggoon nañu nga ñëwal ñu si. Barakallahu fikum wa ahsana ilaykum.
Waaw, sunna de moom képp ku ko dund day changer sa dund moom, sa lépp lay changer. Soo nekkoon ci leneen ba nekk ci sunna nag lépp lay changer. Moo tax suñ ko doon tudd fii duñ fi jógee. Waaye mbir yi nga xam ne man d'un point de vue personnel moom la changer ci man, su ma doon jël point yi ci ëpp solo mooy fi njëkk def ma responsabiliser. Li mu lay responsabiliser mooy da ngay ñëw daal di dund sunna ci famille boo xam ne yor yaa fi dund sunna, foofu nga dem ak sa bopp. Responsabilisation boobu nag fi mu gën a feeñee mooy himma bi ma joxoon ci sàkku ba xam li ma nekk lan la. Yàlla boole ma ak ñoo xam ne ay ndaw lañ ko man tamit amoon himma googu noonu. Responsabilité bi mooy du say waajur yoo xam ne nekkuñ ci loolu ñoo lay wax demal jàngi daw wala demal fii wala ñoo lay motiver wala defal nangam, ñoom loolu nekkuñu ca. Jàpp nañ sa yaa ngi jël yoonu sànku, lu nekk ñu ngi koy def ngir nga ba yoon bi nga jël, nga xam ne da ngay nekk mel ni yow kese yaa existé ci àdduna bi, yow kese wéet. Waaw, mu responsabilisé ne man a bëgg naa xam sama diine te kenn du ma jàppale. Fu ma xamee ne nit am na lu ma tane rek mu dem jàngi. Dem gi mu doon dem ci kër Xasan fu ma toll muy jàngal ci diine, di ñu yar tamit, ndaxte Xasan li muy gën a def ci nit mooy yar, yar goo xam ne day yar ci jaamu Yàlla. Ci Xasan li ñu Jàngal julli xaw ma ñaata yoon la toll, ak xoosoo ci julli li mu ko répété ci àdduna fi xamu nu mu toll. Waaye loolu teewuloon fu ma gisaan ne diw mi mën na maa tane ma dem. Am na benn ustaas bu ne ustaas Diouf, mooy mbagu Cheybat Amdi Diouf, ku sawaroon ci jàngale ci luxa. Ci la moom laa tàmbalee, moo tàmbalee dund sunna rek, kenn waxuma ko, dama xam ne kii ku farlu ci ma dem ci moom. Ci laa ñu jànge ci moom Naxlu Waadix, jànge ci moom Ibnu Durayd, jànge ci moom lenn ci Alquran ak téere yu baree bari ci luxa. Ci may ñëw jàng ba may ñëw France laa ko bàyyi dem. Su ma gisee mbokk ma tane ci mbir ma dem, mooy jamono jooju mujmal usul salaasa, dimanche ñu dem jàngi li nga xam mooy Bulughul Maram. Te loolu yëpp nekkut amul waajur, amut kenn ku ma ciy motiver, man maa koy te ma ko respecté. Mu ñu responsabiliser ñu ci tàmbalee sax di am ay place de responsabilité, parce que ba ñu tàmbalee dund son dañoo bokk ci AMD, nekk vice amiru daawa section Pikine, tàmbalee dugg ci classe yi di waarante. Am benn mbokk sax moom ne doon wax ne bokk na ci li ko motivé bu ñëw fréquenté mbokk yi, daf ma gisoon ba ñuy tàmbalee quatrième bokkoon classe, ma nekk ci leneen, mu xëy benn bi gis ma seen classe ma nekk fa di waaraate, mu tàmbalee ñëw di fréquenté li nga xam ne mooy jàkka ji. Kon responsabiliser boobu loolu mu ma responsabiliser, ma tere nekk responsable à l'âge de 15 ans, loolu ba tey jii ni daf may jariñ ci sama hafidahullah ubbee li nga rahimahullah, yal na ko Yàlla yërëm, moom ubbee daaraam ja ak himma gi nga xam ne ci xale nga xam ne sa yaay moo la yóbbu foofu, ñu dem amuñu alal, amuñu xaalis bu ñu fay, ñu dem sàkku ci moom mën a jàngee ci daaraam, mu nangul ñu ko, yal na ko Yàlla fay yiw. Ñu fay dem saay bu ñu jàngul école dem fa, weekend tamit ñu fay dem. Ku ñu gis rek ab mbokk moo xam bu jógee ci travers séminaire yi doon, ma ngi fàttali sax Albayquune ñu ngi ko jàngee ak Cheikh Abdallah Baba Dieng. Suñ gisee mbokk boo xam ne jógee na sax Saudi, am na benn mbokk maa ngi fàttali tur ba séeréer la, moo ñu mi ngi ju usul fiq, ci moom lañ jàngee alwaraqaat. Suñ gisee mbokk sax buñ tollool at mu tane ñu jël mu jox la usul jox ko ngir mu jàngal ñu. Himma boobu noonu loolu la chekk ne loo xam ne la sunna rek moo ko mën a def ci ab xale, mu xam ne lii moo koy jariñ, mu daal di see jëm. Ci école française bi noonu lañ ca nekkee ba te teewul ñoo doon jël première sunu classe, ba ñuy defee bac sax ñoo jël première ci centre ba. Ba sax looloo ñu indi fii. Fu ñu demit di fa woote, dañ demee lycée ba dañ fa defub jàkka, tàmbale di woote, di waaraate ba tey ci organisation li nga xam ne moom mooy AMD. Def na ci man tamit benn yar boo xam ne awuma ko woon xaqan ndax avant sunna, ndaxte bokk nekkoon naa koo xam ne bëggoon naa xeex lool, du ma baale fu ñu toll di ma àtte. Waaye mu nee sunna jàpp naa ci la gëj a xeex, wala benn yoon la xeexaat, benn yoon la am ko ma duma. Waaye mu def ñun ak muñ, def ñu tamit sunna changé ñun fonk suñu waajur, xam lan mooy valeur waajur, teg leen seen place, xam tamit mooy valeur mbokk ak gën a dëgër la ak mbokk. Ay mbir la yoo xam ne balaa ñuy dund sunna nekku noonu loo xam ne dan nañ ci bàyyi xel lool. Ak li des nag mooy li nga xam ne di sunna moom lay changé ni dëggantaan jaay nag mooy respecté jaamu Yàlla yi, respecté di dem jàkka ci xale, di jug fajar di dem jàkka, donte da ngay gis da ngay yeewu doo gis kenn ko yeewu ci quartier, waaye du la tey dem. Li ñu changé ci mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba lépp loo xam ne sunnaam la nga jëfee. May fàttaliku ba ma njëkkee jàng ne yonent bi sallam doon dem jàkka di dem bi def tànk neen, dama xëy rek jël samay dàll may dem jàkka, dem koo teg fële, sama yaay daf ma gis rek ndax tiit jàpp ko, jàpp ne kii dafa commencé dof. Noonu la doxee ba dem tànk neen dem ak delsi te faale wu moon kenn. Loolu lu ko war bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu sunna rek moo ko defoon ci, moo ko def ci man. Ak mbir yoo xam ne suñ ko doon maanaam suñ ko doon tudd fii tey duñ fi jóge. Waaye daal suñ koy tënk mooy sunna li mu gën a saytu mooy bëgg xam-xam, xam valeuru xam-xam, bëgg ko lool, bëgg gëstu, bëgg nag lépp rek luñ duggute rek fexe ba xam ci lan mooy atteb Yàlla ak ab yonentam, ak tamit yéene lan doon xam yéene ko nit ñi. Loolu la jàpp naa ne sunna moom bokk na ci li ëpp solo li mu def sama diine, ba fu ma dem loolu yóbbaale ko. Naam.
Barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum Cheikh Fadel, jazakallahu xayran.
Wax ji am na solo, ndax sunna wax nga ne li mu la defal wala soppite yi mu def ci yow, macha Allah, alhamdulillah. Bi ci njëkk mooy aqu borom bi ni nga koy joxee.
Sunna su sunna ñëwee dañuy jàpp ne mooy bidaa, dañuy jàpp ne lu lay alak la, lu lay sànk la. Kon ci bëgg la bëgg nañ la ci jéem a dindi nuñ ko mënee nag. Moo tax jafe-jafe yi ma njëkk a jàmbarloo mooy loolu, mooy famille bi gis ne lii nii waroo cee nekk. Xale nga nag, xale moom niñ koy jéem a def rek mooy jéem a dóor wala jéem a menacé, donte man nag egg ñu mën cay dóor moom, waaye daal menacé nañ lu nekk def nañ ko. Li ciy gën a kii nag mooy dañ lay livrer sa bopp, mooy lu bari doo doon am dootoo ko am. Moo tax toog naa lu yàgg, ab benn xamis la amoon, benn xamis bu weex moo bëggoon sax, yenn saa yi ma fóot ko ci guddi gi, suba gi ma sol ko. Jafe-jafe yooyu nag mooy loolu, mooy ku nekk di wax. Yenn saa yi mu dem ba doon sax problème ci ñaari waajur yi, ndaxte Sénégal la ñoo tàmm saa bu suñ jàppee ne doom ji wàcc na yoon dañuy ne lépp dañ koy delloo yaay ji te moom defut dara. Loolu tamit lu metti la woon, nga dem ba sa waajur bu góor moom jàpp ne fi mu war a jaareel pour nga bàyyi mooy menacé ci jëm ci sa waajur bu jigéen ngir rek nga bàyyi mbir mi, ndax jël lépp bëgg ko sippi. Loolu la chèque ne jafe-jafe la, surtout xale, pour nga mën a contenir pression yooyu. Jàpp naa ne dund sunna rek mooy tax nit mën a ak xam li nga nekk lan la, moo tax nga mën a contenir pression yu mel noonu, ndax xam ne pression la mag mënu koo contenir. Kon li nga xam ne mooy jafe ji jiitu mooy loolu, waaye loolu nag ab diir la rek. Suñu demee ba gis say jikko changé, gis ne lii kat lu la yàqal, amul lu yàqalu la dara, bal daf laa yokk, nga tàmbale di leen jàngal ñoom sax duñu xamuloon. Suñu bëggee dara si diine dellu ci yow, nga leeral leen ko, ñu gis ne comportement bi nga amoon ak ñoom, suñuy waxati doo leen tontu, c'est que ñoo la mag wala say waajur la, suñ la yuuxoo nga noppi, suñ la digalee dara nga def ko ci saas ya, te amaana daawoo doxalee noonu ak ñoom. Suñ demee ba gis loolu kat, duñu mën a lu dul rek daal leen nangul mbir mi nag. Yooyu ba ma ko dundee ci ab diir, mooy nijaay yi, mag yi, cousin yi, ñëpp, famille yëpp di wax mel ni da nga def musiba, ñu tenir. Bañ gisee tamit ne lii yàqulu ma dara. Tamit waajur bu jigéen moom tamit dafay protéger doomam, am doxalin bu mu am, nit ñi daal dem ba nangu ko. Mujj daal la ñu mujjee yow mooy rek sàmm leen seen diine. Ñoom la ñuy mujjee mooy mujj gi nekkatul jéem la ciy génne, waaye daal mooy noonu ñoom nañ fexe ba lañ nekk bu leen ci génne, maanaam foofu la ñuy mujjee ak yow. Beneen jafe-jafe bi ñu dund nag moom dafa aju ci wàllu sunu jàng ci école, te li ko war a mooy dund sunna, ndax dañoo nekkoon ci école bañ nekkoon di jàng, di fa daawa, am fa jàkka. Dañoo dem ba am gàllankoor ak benn professeur boo xam ne day bëgg saay bu duggee rek ndekki daal di koy jugal. Waaw, te ñun jàngoon nañ ci liñ jàng, bokkoon nañ ci ne qumu lillahi qanitin, mooy ne qiyaam moom ak jaamu Yàlla, te Yàlla lañ ko war a defal. Ah, professeur boobu doon nañ ko moytu nag, doon nañ fexe ba saay bu ñu ko bàyyee dañuy bàyyi ba mu duggoo pare ñu doog a dugg, daaw ko seetlu. Waaye benn bis mu bett fa mbokk jugloo ko mu bañ, ñu yëg ne ñii bëgg ñoo jugal professeur bi ñëw, ñu tas ko ci école ba, ñu ñuy tere ñu dugg. Du ñu tere sax, dañuy bàyyi ñu dugg. Suñ duggee toog, su prof yi duggee suñ jugoo ñu dàquñu, ñu topp noonu ba woo parents yi, mu nekkat coow lu rëy rëy rëy, mu nekk coow loo xam ne xataa ci biir mbokk yi sax amuñu ñoo ñu doon jàppale, ndax ñoom jàppoon nañ dañoo war a jug. Ñun ñu jàppoon rek dëgër fa ñu dëgër ne waruñoo jugal kenn, ba suñu jàng nag daa cay nar a yàqu. Te loolu nag mooy li gën a parents yi moom, loolu mooy li leen gën a tiital, mooy leen di gën a metti. Ba ñu décider ñun ne sagam ñii nii lañ bëgg, te ñun moom duñu jug, duñu jugal kenn ku dul Yàlla sunu borom. Donte nag masala boobu masala la boo xam ne bu amee détails yu bëree bëri la, waaye ñun ci jamono jooju loolu moo ci convaincre ne kenn mënuñu ci yoon jële, ndax jàng nañ te lu ñu jàngoon dañ koy jëfee. Loolu jafe-jafe boobu daal bokk na ci mbir yi ñu gën a marqué. Ah, ci lañu tànkale ko. Maa ngi fàttaliku ba ñuy réunion dañuy tey dañuy bàyyi ah ne doot ñu jàng yi, ci la yenn mbokk yi ñoom ci lañu demee Mauritanie, ñii ci lañ demee, am ñoo demee Falaax. Ah, Ñoo xam ne ñii ci lañ demee daal di wuti liggéey. Man sama waajur jigéen jël ma daal may fayal école privée, mu continuer di jàng, continuer sama jàng ci privé. Bokk na daal li nga xam ne jafe-jafe bi jàpp moo gën a mag ci jafe-jafe yi mooy bis boobu nga xam ne war nañoo bàyyi école bi, xamuñu fu ñu jëm, na am nekkee xale, mënatuñoo jàng, mënatuñoo continuer, te kenn jàppale ñu woon nag ci jamono jooju, du ci mbokk yi, du ci famille bi. Loolu daal bokkoon na ci mun naa jafe-jafe yi nga xam ne dund naa ko ci ba may dund sunna.
Barakallahu fikum wa ahsana ilaykum. Gannaaw Cheikh Fadel ba nga jaaree si yooyu yëpp, doy na waar nag, waaye ala kulli xaalin yàlla na Yàlla dolli sàmm. Léegi dañoo bëggoon a xam, Cheikh Fadel, gannaaw ba nga jaaree si difficulté yooyu yëpp, fekk sa góorgóorlu protéger sa diine moo la ko yóbbee. Daanaka foofu waroon nañ fa insister tuuti sax, waaye xam naa pour njëkkalanteeg waxtu bi. Léegi ndax yow da nga mës a jaar ci njabar? Njabar daanaka li ci ëpp njàng mi ñuy jàng fii daanaka dañ ciy boole waale lii di li ñuy wax lasraar. Ndax yooyu ak xeet googu da nga kaa mës a jàng wala da nga see mës a jaar, wala ba nga commencé góorgóorlu nga xam loolu? Barakallahu fikum wa ahsana ilayk. Barakallahu fikum wa ahsana ilaykum, Cheikh Fadel. Alhamdulilah, gannaaw jotoo see jaar, ñu ngi lay ñaanal borom bi Yàlla saxal la. Waa Cheikh Fadel, tey bu ñu lay laaj tey sa expérience li la gën a metti nga xam ne jot nga ko dund, mooy li la gën a metti sa jaar-jaar bi tey, bu ñu ko bëggoon a xam, loo ñuy wax, Cheikh Fadel?
Waaw, xam naa lu ma gën a métti sama jaar-jaar, wax dëgg Yàlla, su fekkee ne di aju ci jafe-jafe la wala mbir yoo xam ne danga ko dund, xaqatan fàttaliwu ma ci lu ma metti sax ba ci fàttali ko lu ma gën a metti. Waaye dund moom jàpp naa li ci gën a metti jullit mooy bépp bakkaar rek boo xam ne tàbbi na ci. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu jégal ñun suñuy bakkaar. Li may gën a metti sama àdduna daal mooy tàbbi ci ab bakkaar. Su naa la jàpp ne loolu mooy li gën a metti ci sama dund gépp, moo ci gën a metti. Kantaa li mbir yi nag li nga xam ne dañ koy jàmbarloog ci àdduna, loolu kenn jàpp naa ne sax du metti metti, loolu expérience la rek. Mooy tubaab naan ce qui te tue pas te rend plus fort, mooy loo xam ne daf lay gën a renforcer. Saa yi bu nekkut loo xam ne dañ ca mooy Yàlla, jàpp naa ne du metti metti, soo ko fàttalikoo sax bànneex lay doon. Waaye li ngay fàttalikoo mu doon metti metti mooy Yàlla. Yàlla nañu Yàlla musal ci mooy Yàlla, Yàlla nañu musal ci ay bàkkaar.
Barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum, Cheikh Fadel. Li nga wax de dafa am solo lool te jullit yi war nañ see bàyyi xel. Li leen war a gën a metti seeni dund mooy rëccu la nga xam ne mooy seeni ay rëcc-rëcc. Cheikh Fadel, dañoo seetlu li ci gën a bari li nga xam ne yaa ngi koy wax, dañoo gis ne say kàddu lu ci gën a bari ñu ko dégg da nga jël benn manhaj sa wàllu daawa radd. Li ci gën a bari da ngay radd, dañuy gis da ngay radd lu bari ay audio yoo xam ne dañ koy gis ci YouTube bi, ainsi de suite, ci WhatsApp yi, ci live yi, et cetera. Lan moo la poussé ba nga jël manhaju radd boobu? Barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum.
Waaw, li nga tuddee mooy manhaju radd wala bokk radd, dama jàpp ne mooy manhaju ahlu sunna rek ci jàngale, ndaxte képp kuy jàngale moom faaw nga radd, ndax Yàlla subhaanahu wa taala li mu digal mooy al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Nahyu anil munkar googu mooy radd, mooy képp kuy saxal dëgg fa nga dàq li nga xam ne mooy neen. Kon képp kuy saxal jàngale aqidatu ahlu sunna wal jamaa yaa ngi radd, mooy yaa ngi jàngale li sax, ca na ngay jàngale li sax, yaa ngi wane li nga xam ne moo saxut, te loolu mooy li nga xam ne moom mooy radd. Kon képp koo xam ne yaa ngi jàngale ci ahlu sunna, la ngay def radd la. Yenn saa yi nag nit ki gën a accentué wu ci jaanibu feeñal baatil googu noonu. Li koy waral rek mooy jamono da koy waral, dëkk ba nga nekk tamit daf koy laaj, ndaxte Yàlla subhaanahu wa taala ba ñu waxee ñu woote daf ñoo waroon teg ko ci xikma. Li xikma nag mooy li borom xam ne wax fi'lu ma yanbaghi ala alwajhi alladi yanbaghi fi waqti alladi yanbaghi. Xikma googu mooy laaj yenn saa yi nit ki daal di insister trop ci li nga xam ne moom mooy feeñal lii nga xam ne mooy Mooy neen ci digle googu muy digle lu baax, di ko tere lu bon. Boroom xam ne wooy at tasfiya wa tarbiya mooy ñaari mbir yooyu ñoom ñoo ànd. Mënoo yar aw génération, mënoo def ci nit ñi pas-pas bu wér lu dut ne jikko yoon yoroon te mu nekk jikko yu baax nga bëgg leen yar, foo nga dindi ko, jikko yu baaxut bokk foo nga dindi ko def ci jikko yu baax. La ñu yoroon ci pas-pas yu baaxut faaw nga dindi ko ngir mën faa jëmbat pas-pas bu wér. Mais ñaar rek mooy ànd, ba ngay jëmbat da ngay faxas di jëmbat. Moo tax ma ne ñëpp a koy def. Ki ci accentué na di gis naa fii moom daa am lu taq lool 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 lool. Ma gis ak kaas boo xam ne dafa taq, boo xam ne ca fekk def soow moo xam ne soow mu yàgg la, nga bëgg ñëw def ci ndox, la fekk ne faw nga jël, mënoo jël def ci ndox mi te jëloo soow ma tuur laye ngi ba kaas ba set nga dog ci ndox bi nga ci bëgg a def. Kaas ba nga xam ne nag moom daa feesoon dell ak soow moomu, na nga koy raxasee insister ci laye nga ko bañ ko def ndox, du bokk ak kaas bi nga xam ne toq soow moo ko taqaloon. Kon loolu rek mooy waral, mooy dangay gis ci dëkk ba ci fa nga nekk, ci na ngay insister ci yenn mbir yi nga xam ne jàpp ne lii moom faw mu dañ, foog nit ñi xam ko ngir nga mën a daal di nag daal di def seen xol sunna. Koo xam ne ci lañ ko yar mooy bidaa, mu jàpp ne bidaa mooy sunna, soo ñëwee rek indil ko sunna, day jàpp ne sa sunna googu bidaa nga. Kon faaw nga xamal ko, insister ci baax ne la mu yor bidaa la ngir mu mën a nangu sa sunna. Ah, te Sénégal nag dañoo yar ci lool ci njuddoo, mooy yoon yi ñu jël yoonu bidaa la, ñu yar la nga màgg ci. Soo ñëwee indi ko su sunna, day jàpp ne sa sunna boobu noonu mooy problème. Moo tax ku ñëw dund sunna am problème. Mooy li ma la sama jaar-jaar, lu tax ba ma ñëwee bëgg a dund sunna ñu ne doo fi dundee, dañoo jàpp na mu yor bidaa la. Kon soo ñëwee ne bëgg a war ne nii sunna la, faaw nga xamal leen njëkk ne ah, li ngeen yor nii moom du sunna, li ngeen yor nii moom nekkut mbir yi. Suñ ko xamee nag ci la ñuy mën a nangoo lay sunna. Waaye soo ñëwee dama leen di wax sunnaa ngi nii rek, ah, mën nañ ko jël booleeg la ñu yor jàpp ne lépp sunna la, wala ñu daal di koy jël sànni fële ne la yow bidaa nga ñu andil. Loolu tax fu mel ni Sénégal ñu insister ci loolu. Waaye fii nga xam ne fi lay jàngalee muy France, da ngay gis ne du ma insister trop ci li nga xam ne, ndax ñi may jàngal nekkuñ ñoo xam ne dañoo nuuru woon ci ay yoon wala ci ay bidaa, dañoo bëgg dëgg rek, xamuñu ko. Kon li may insister mooy damay jàngale ay téere yu bari jàngale naa ko, moo xam ci usul salaasa, kitab tawhid, usul sunna, moo xam ci téere fiq la, moo xam ci téere yi ci wàllu jikko la, danga koy jàngale di dem. Yenn saa yi rek nga am jamono joo xam ne faaw rek nga daal di radd. Moo tax amoon na jamono joo xam ne ci diggante fii nii 2000, su ma juumul ay 2007 ba 2010, nga xam ne teg fiir yi dañ fenn commencé woon bari, ñi woote terrorisme ci commencé bari, ay nit gëm ko. Jamono jooju toog naa lu mat ay at, li may def lépp rek mooy radd liy jëm ci wàllu takfiir, ndax jamono jooju moo ko laaj. Sama duruus yëpp ci loolu laa ko doon jëmale, sama gëstu yëpp ci loolu laa ko doon jëmale. Te jàpp naa loolu mooy xaalu talabatu ilm yëpp. Ah, kon nag Sénégal li nga xam ne mooy daawa bi fii, la chaque ne li nga xam ne mooy tarbiya bi am na ñu bari ñu ciy def seen bay seen waar, te ci lañ gisee sunna. Mooy ne su fekkoon ne ñun fekk ñu fi radd, duñ bàyyi liñ nekkoon, dañ fay fekk ay rudut. Ñuy jiitu suñu mag dañoo ñëw leeral nit ci ne lii du yoon wi, moo tax ñu gis sunna. Su fekkoon dañoo ñëw ne ñu sunna ak bidaa benn la, kon tey ji ba tey ñu ngi ci bidaa, ñu ngi nekk ñoom lañ nekk ci liñ nekkoon. Kon mbir mi nekkul lu spécifique rek ci ay nit wala kenn. Ay yenn saa nag jamono dina ñëw am lu gën a feeñ, am lu gën a fës, ñu insister ci loolu. Waaye moom loolu moom moo fi yàgga nekk. Am na ñeen ñoo xam ne rek dañuy insister ci gën a li nga xam ne moom mooy jël ndox mu set mi. Waaye léegi ci wet gi nag foog am ñeneen ñu fa nekk ñoom gën a insister ci dindi ndox mu salte wala soow mu salte mi. Suñ boolee loolu lépp moom mooy defarub société. Suñ boolee loolu yëpp moom mooy nekk daawa, mooy nekk ab woote boo xam ne dafay jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala, tege ci basira ak li nga xam ne moom mooy xikma.
Barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum. Cheikh Fadel, li nga wax dafa leer. Woote day bi jëm si Yàlla dafa war a tegu ala basiratin, ci lu leer nañ. Cheikh Fadel, suñu laaj mujj. Cheikh Fadel, kontaan nañu bu baax a baax a baax ci li nga résumé sa parcours, ndax am na solo lool fi nga yaroo, fi nga màggee, fi nga jàngee, yooyu yëpp nga leeral ko ak sunu ni mu la dikkee ak ba nga ci duggee, yan changement la def si yow, yooyu yëpp wax nga ñu ko, te yu am solo la, te yoo xam ne jullit dañ cee war a bàyyi xel, ak expérience bi nga am ak say mag yi daaw muñal bi ñu la muñal.
Ak fa nga jot a jaar, yooyu yëpp nga expliqué ko, mu doon ay mbir yoo xam ne am na jeexit lool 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 ci nettali yi, te it dugg na ci xol yi. Jàpp naa loolu. Yal na nu Yàlla may tawféex ba lépp lu ñu fi dégg mu doon njariñ aussi, ñi jariñoo ko tamit, mu jariñ la yow miy wax it. Yàlla na ko suñu borom def, innahu yasirun ala Allah. Question yi bëri woon na nag, waaye waxtu wi du maye yenn yi. Xanaa dañ koy yamale foofu ba beneen, incha Allah. Mbokk yi, ñu ngi leen di wax ne jazakumullah xeyran, ñu bàyyi woon seen waxtu yi di déglu. Yal na leen suñu borom fay, boole ñun ñëpp fay, innahu yasirun ala Allah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم واذكروا نعمة الله عليكم واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu dégloo jaar-jaaru Oustaz Fadel Ndiaye, ndax lii nii lu yàgg la, daanaka mën nañ ne am na lu toll ak 2 ans jaar-jaar bi, waaye nag ci diggante bi évolué na ci, ndax période ba mi ngi doon def master, te am na master bi ba moment bii nii tàmbali na doctorat bi. Kon ñu xamee noonu mi ngi def doctorat. Barakallahu fikum, jazakumullah xayran.